Lii xew, jàpp nañu Sonko, tas nañu parteem, ñu ngi fexeel Bougane, parce que xam naa man ni ñu informé ñoom noonu laa informé man. Ñu ngi may fexeel.
Eh gars yi, wax leen kii dëgg waay. Man nag man dinaa non Bougane Gueye, gars yi buñ fexelee Sonko ba pare si yow lañ jëm si quoi. Nee nga da nga am say renseignement seen Bougane yemal. Bougane, Macky Sall bu bëggoon bu jugoon si yow doyoo ko sax am xëy. Yow kay ñaana Yàlla nii mu la mbaa Yàlla wee mu continuer di la mbaa Yàlla rek, mais bis bu jugee say mbir moom nga jeexal moom. Bougane tëwoo Macky Sall, bul dugg si loolu de. Maa ngay nekk fi di incarner lu amul naan ay xawma fexeel nañ Sonko, Bougane moo si des. Bougane nekkal nit.
Sama maam dafa génn àdduna. Alors merci, merci, non, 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 merci, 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 merci.
أخلد ستاري القلباس.
كيف حال؟ انت مويو.
Nawle dafa foor.
Waaye yow noqal jàllal fële, waaye nga naan sama maam dafa gaañu. Xam ngeen Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall moo doon def lu ñu wax rek mu jooy, mais Bougane Gueye, Bougane Gueye maamam dafa gaañ, mu taxaw ci meeting di jooy maamam. C'est ah maa Sénégal ah dëgg Yàlla daal, wax dëgg Yàlla.
Ci màggal taxaw ngay jóg te nag ñu waxtaan ci màggal ga tuuti. Gi def yow taalibe Seexul Xadiim li xew Touba ren si politique lay mujj. Te Seexul Xadiim liggéey na liggéey goo xam ne ba muy liggéey seen bàyyi li fekk ko, seen i maam fekk ko, seen yaay fekk ko. Seexul Xadiim moo dem ba Touba muy gën di metti, mu am màggalam gi nga xam ne moom la am ci àddinaam. Ay xale yu ndaw tekki ñu dara, gëmuñu dara, di woote nag gëm nañ Seexul Xadiim, gëmuñu si Touba. Borom alal yi lañ sant leen Mbàkke. Borom alal yi lañ sant la Mbàkke, lañ sant la di leen sujjootal, di téye seeni dàll la. Ñu ñàkk fayda.
Non, loolu amul de.
Girif barke Seydina Muhammad si napkat yi dinañ tas àddina. Am na ñu baax, am na ñu bon, am na ñoo xam ne dinañ tas àddina. Gëmuñu gi, gëmuñu kenn, gëmuñu Serigne Touba Mbàkke, gëmuñu Seexul Xadiim. Buñ tegoon ay milliards teg Serigne Touba, duñ jël milliards yi, du jël Serigne Touba, xaalis la ñuy jël. Nga xam ne gëmuñu Serigne Touba. Ay xale yu ndaw a ndaw nekk ci màggal gi di def yu ñàkk fayda, di xoolal yow mag te moom musuma cee gis ku dee ku ñëw jumaa ja si tee téléphone ne maa ci jumaa ji, amul ci àddina. Duñu sinab ay xasida, duñu sinab kaamin, duñu sinab ay durus, duñu sinab kurus. Borom alal yi la ñuy sinab ak nag yi li borom alal yi joxe. Yow nooy ñàkkee nga war a ànd ak ñi ñàkk, dimbali leen ci màggal gi. Yoroo dërëm, taxaw ci internet bi naan Sëñ Tuubaa laa gëm, di yuuxu Sëñ Tuubaa laa gëm. Màggal gi jot, defoo benn acte bu rafet ñoo xam ne Sëñ Tuubaa wane na ko. Joxe woon ndox jumaa ja, kër alal yi daal, borom ak kër alal yi ngay topp di joxe añu ndey, di joxe ay nagu ndey, di joxe ay gileemu ndey, di joxe ay ginaaru ndey. Loolu ban sens la? Warmaan leen màggal gi nga xam ne màggal du caaxaan. Seexul Xadiim ne fi liggéey koo xam ne suñu borom julli na ci géej gi ba tabay dootoo naan Mbàkke yaram, ñu tëj ko ci fuur yi mel ni glace, ñu boole ko gaynde, gaynde gi jooy. Nga xam ne Seexul Xadiim Gaynde gi ñu ko boole loolu dafa jooy.
Gaynde man moo jooy? Mais loolu kan moo ko bindee?
Gaynde gi xiif bay bëgg a dee.
Mais jooyul de.
Gaynde gi xiif bay bëgg a dee, xool Sëñ Tuubaa rek jooy.
Allahu akbar.
Nga xam ne kon Serigne Touba suñu borom moo ko wàccel ci jaam yi. Sëñ Touba du nit, suñu borom moo ko jagleel li mu am. Ay xale na bëgg koo yàq, jàppee màggal kermesse, jàppee màggal lu ñàkk fay, te màggal Seexul Xadiim moo ko liggéey. Ba mu koy liggéey, seen i baay liggéey, seen ndey liggéey ko, seen maam yi liggéey ko. Seexul Xadiim moo liggéey màggalam gi, kenn fekk ko ci. Na ay sëtam muus, na ay sëtam vigilant, ay ñii si nafkat yaa ngi yàq màggalu Seexul Xadiim bi, di def seen i ngumbaay, di jël añu ndey borom million, loo ko joxee million lu ñu koy doyee. Am na ñoo xam ne ñi ngi nekk Touba, am ñu nekk ci màggal gi, nañ jël ay seen benn di ko dimbali, mais xaalis ay génn ci xaalis, xaalis bu ci xaalis mu nekk benn kala. Girif nañ nit ñi xam ne màggal du caaxaan, màggal nit du ko caaxaane ci àddina am. Ay ñoo xam ne gëmuñu dara, alal lañ gëm, alal la ñuy màggalee. Bu màggalee desee 17 fan, ñi ngi war di yuuxu ci internet bi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa. Bu la ñuy xaalis safara du dugal ko seen poos, xëy suba dem baale ko.
Nañ gëm Seexul Xaddim, nañ xam ne màggal du caaxaan, nañ bàyyi màggal gi ñuy business, màggal du caaxaan.
Mais Pawlish, aalu da nga aalu.
bàyyi Non, barke damaa xam li ma gis ci màggal gi dafa ñaaw. Ay ñoo xam ne sant ñu Mbàkke, ñu sant leen Mbàkke parce que alal lan yor, di leen sujjootal, di leen teel seen i dàll, di fu ñu dem ñu sinab leen, duñ dem te musuma gi ñu sinab jànkatu xasida amul. Màggal gi yëpp sinab ñu jànkatu xasida, jànkatu xasida sinaba ju sinaba ju jumaa ji, sinaba ju ñu nekk ci jumaa ji. Loolu dafa ñaaw. Ay xale yu ndaw yoo xam ne moo tax murid yu bees yi, ñoom ay murid yu bees lañ. Barke yoon, ay murid yu bees ak yoo xam ay murid yu bees lañ, gëmuñu dara, xamuñu dara, xamuñu fi ñu taxaw ci àddina.
Mais nag Pawlish, am na ko wax lu am solo, nee na ma Pawlish bi mu sëyee ba léegi dafa intelligent.
Li tax ma intelligent, sama jabar moo intelligent, moo tax ma intelligent.
Ok.
Moo tax kay jabar dof dof ngay mooy sama jabar dafa intelligent, moo tax ma intelligent. Na nit ñi xam ne ci àddina màggal du caaxaan, Griff.
Dëgg la de.
Te ñoom Griff, ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa dina woon seen bopp de.
Ah. Te diggante ak Yàlla.
Barke Seydunaa Muhammad, ku lekk xaalisu safara Sëñ Tuubaa te jëndoo nag, jëndoo ginaar, jëndoo muus di ko naxaatee, munoo fexe ba doo gis barke yoon di Sëñ Tuubaa. Liggéeyam bi kenn fekk ko ci, liggéeyam bi kenn taxaw ko, liggéey bi wutul koo aw, moo ko liggéey, jëmmal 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 suñu borom ba suñu borom jox ko màggal gii mu koy màggal, muy màggal Xaadim Rasuul, màggal goo xam ne moom rek moo ko jaamu, moo ko ba suñu borom may ko lii mu am ci àddinaam. Kon nit ñi nañ xam ne Sëñ Tuubaa du caaxaan, Sëñ Tuubaa du caaxaan. Na nit ñi xam ne Sëñ Tuubaa du caaxaan. Griff, Sëñ Tuubaa du caaxaan de. Na nit ñi xam ne màggal du caaxaan, Sëñ Tuubaa ko liggéey. Na sinab kat yi xam ne, na sinab kat yi xam ne ni soo bis ak màggal bokkul. Soo bis ak màggal bokkul. Ñu jàppee màggal gi soo bis, di sinab ko alal, di sinab ko am te mosoo te may dimbali ñi nekk Touba, murid yi nekk Touba, ñi seen maam liggéeyal, nañ am fulla. Bu ñu amul sans màggal gi dinañ ko foqati seen loxo, soo bis jël ko, te si soo bis la jëm. Màggal goo xam ne léegi seen kër la joxe añu nday, ginaaru nday, ay pooju nday, ay ndoxi nday, ay kokaayu nday, lu ne nga gis ko. Yow nooy nekkee Mbàkke Mbàkke, juddoo ci Touba, yoroo Touba. Li may ñaawlu yëpp, ñoom ci lañ bokk. Ñoom it seen maam dafa liggéey, du caaxaan. Nañ bàyyi puukare gi ñu nekkee ci àddina, nañ bàyyi puukare gi ñu nekkee. Màggal du caaxaan. Sinapkat yi day xam ne soo bis na yem Dakar, màggal suñu borom moo ko at ba at la yem. Bu màggal di jeex sax, da ngay gis nit ki di jooy tur xewal te bëggul màggal gi jeex. Ay xale yu ndaw bëgg ko yàq, murid yu bees yi bëgg ko yàq, ay nii ni ay murid yu bees nekk ci internet, murid yu bees yi gëmuñu Sëñ Tuubaa, gëmuñu kenn seen àddina. Alal du caaxaan, alal day dem, alal du dara ci àddina. Nañ gëm ni Seexul Xadiim fi liggéey ba muy liggéey kenn fekk.
Non, Pawlish na aalu nga, mosuma gis nga aalu.
Non, parce que ni ma nekkee ci màggal gi sama xol dafa tàng.
Non, daa mel ni ren li nga toog fii da ngaa seetaan lépp.
Non, damaa toog seetaan, man màggal ma damay wat, moo dama toog seetaan parce que bëgguma tooñ. Sëñ Tuubaa li may liggéey sama maam fekk kenn fekkoo ko, bëgguma tooñ, moo dama toog dina seetaan. Mais li am ci màggal gi ren amul fenn ci àddina. Borom alal dañ sinap, dinañ si jootal, dinañ téye seen dàll, dinañ wala joxe ay ndox ci sax ci jumaa ji. Mais mosuma gis seen kër, kër gi lay dugg, kër gu am alal génn ci kër gu alal, dugg ci kër gu alal. Loolu du màgg ne Sëñ Tuubaa du caaxaan. Na nit ñi xam ne Sëñ Tuubaa du ay caaxaan, na nit ñi xam loolu.
Oh.
Wasalaam.
Wasalaam.
Xam nga nag Pawlish Mbaye ay waxu dof la doon tàmmal nit ñi, di wax waxu dof, di wax nit ñi carrément damay wax waxu dof. Mais instant bi Pawlish Mbaye li mu wax dafa am solo lool. Te li tax mu gën a am solo mooy gis ngeen mesures yi nga xam ne jël nañ ko, waa Touba jël nañ ko pour di maanaam di tegaat affaire yi ci axe quoi, di tere ñenn jigéen ñi ñuy sol ay sol yu bon ak ay yooyu noonu yëpp. Gis nga dañ cee war a yokkaat màggal bu egsee, dañ cee war a yokk màggal bu egsee ñi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi, ñenn ñi sax ay soxnay sëriñ lañu doon dajale seen mbooloo di caaxaan képp, di puukarewu, di sol ay gants or ak ay mbaxana or ak màggal lu nekk ngeen di gis quoi. Comme si moom borom màggal gi moom daf ne leen kaa leen ñu caaxaan quoi, tey kaay leen ñu sant le ma Yàlla la wax de. Yow Sëñ Tuubaa woote ne kaay leen ngeen sant le ma Yàlla, ñuy jàng alxuraan, jàng xasida, berndeel gan ñi, ah après yéen ngeen woote seen ndaje ci biir ndajeem Sëñ Tuubaa ma wo ut seeni or di takk, di wone seen am-am bopp. Ci ay caaxaan képp ngeen nekk. Lii nag sëñ bi daa war a bokk ci ay sart yi muy boole ci Tuubaa, mu fexe ba màggal bu fa amatee ku fa def genre ndaje yu mel nii ñu fekk la foofu tas ndaje ma, parce que lii du màggal. Te wax na dëgg, am na ñoo xam ne ay sinapeur la, sinapeur lañ xawma. Bu ñu demee Touba ci ñoom du ñu dem kër gu am ndox, du ñu dem kër goo xam ne voilà, ñoom si ay kër yu riche la ñuy dem. Bu ñu demee xool borom alal yi ñu topp leen di leen sinap ba màggal gi jeex. Te ñooñu ñu ci bari kër ga ñuy dem di fa nekk di leen sinap, borom kër ga moo leen di woo, fay leen, jël leen en charge, ñu ñëw di leen sinap ba màggal gi jeex. Ñuy takk seeni or ak di wane seen am-am. Loolu du màggal gi. Màggal gi li ko tax a jóg mooy sant Yàlla.
Sant Yàlla nag bokkut ak ay caaxaan. Màggal lii yàgg na ci màggal, chaque année ngeen gis ku génn. Màggal bee jàll, am na ku fi génnoon takk ay xawma lanu or, xawma yére or, xawma qu'est-ce qui se passe. Loolu nag dafa de loolu ci sart yi ñu war a jël ci Touba da cee war a bokk. Képp kuy caaxaanate ñu def la nañ defoon ndaw soosu, yóbbu la ca àll ba. Booy caaxaan nga génn ba ca àll ba, nga dem foofu defee fa say caaxaan. Mais da ngay ñëw ci biir dëkk bi, ut fa sa kër, bu màggal jotee nga ñëw daje fa, andi say gan ngeen caaxaan. Am na yoo xamante ne nii dañ cee war a jóg de, muy màggal, muy feneen, lépp luy ndajem diine, kuy caaxaan ngir Yàlla nga toog, nga bañ a dem quoi. Benn bis la, yàggul, nga nëbb say jikko ba ñibbiwaat seen kër, nga continuer sa yooyu. Mais li nga am yépp da nga koy dajale pour ci jour boobu nga wane yow sa am-am, pour wane ne am naa or, am naa xaalis comme ça. Sa maam wootewul màggal gi, sëñ bi waxul kaay ñu sant sa maam. Ah, yow lu la ci lu dul ñëw sant santle ko, soit nga toog. Mais yow defoo loolu yëpp, ñëw di yàq màggal gi quoi. Léegi ki nga xam ne moom xamul lan mooy màggal gi, moom dafa tëb tëb rek ñu wax ko màggal gi, expliquer ko histoire bi, moom mu dugg ci réseaux sociaux yi, yam ci vidéo yooyu, moom danaan ko ñii lii du màggal, loolu lay wax. Te alors que non, ñiy def loolu ay benn benn lañ, mais ñooñ dañ leen a war a seppi teg leen nële, ak yenn nit ñi, yenn snapper yi ñàkk fayda yi topp seen ginnaaw di yappar yappar naan ko sa maam ak sa baay nangam nangam, te ka ñuy waxal du dara ci màggal gi, du ci dara. Maamam wootewul màggal gi, baayam amu ci cër, mais fu ñu jaar jéem a yàq màggal gi quoi, te mënoo leen ci dara. Caaxaan yi daa war a jeex de.
Nawle daa foor. Waa ji am nañ ci moom kaddu. Nawle dafa foor.
Waaw kay.
Dama ni nawle daa foor.
Omaro.
Te tabarkalla marsal, dama ni nawle daa foor.
Waaw kay. Waaw kay.
Te laaw la cet.
Bu am na ci yow kaddu.
Dama ni nawle daa foor mu.